Yàlla mi nga xam ne moo bind aadama ci ban melal ko ni melal, moo séddale ay sëtam ci ay xaaj yu tàqalikoo, nga xam ne Yàlla rek moo xam nañ toll. Am na ci ñooñ ci sëtu maam aadama yi Yàlla moo leen def ñu ñàkk, am na ci ñooñ Yàlla moo leen def ñu woomal, am na ci ñooñ Yàlla moo leen def ñu sori Yàlla, am na ci ñooñ Yàlla moo leen def ñu jege ko, am na ci ñooñ Yàllaa leen xañ, am na ci ñooñ Yàllaa leen jox, am na ci ñooñ Yàlla faat na leen ñi ngi ci biir suuf si, am na ñooñ ñi ngi ci kaw suuf si di dox. Am na ci ay sëtam ñoo xam ne dañoo taxe, waaye am na ci ay sëtam ñoo xam ne dañoo taxee di. Maa ngi koy sant moom Yàlla, cant ko amul ab, di ko delloo delloo njukkal jaamam bu ko gërëm, di seet ne amul benn buur bu moom, amul ndend, amul bokkaale. Di ñaan seere boobu musal ñu ci am mbugalam. Di seede ne Seydina Muhammad ndawam la, jaamam la, mooy sangub yonent yépp. Yàlla na Yàlla julli sëlmal barkeel ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam, julli ak sëlmal goo xam dañuy taxoo ànd sax ba faw ba bis penc ba. Suñu borom sëlmal ci moom ak sëlmal gu bare bare. Ginnaaw loolu mbokk yi, nanu fàttaliku dee, dee bi nga xam ne mooy màbb bànneex yi. Képp ku ko bàyyi xel di ko fàttaliku, yaa ngi nekk ci amaanullah. Mbokk yi, bu kenn xeemeem des fii ci àddina, ndax moom des fi lu jomb la, Yàlla rek moo fi des. Mbokk yi, nanu xam ne sunu yonante alayhi salaatu wasalaam di gën gi mbindéef, moom mi nga xamee ne lépp lu Yàlla bind moo tax ba ak wàccam liggéey jege, faatu jege, te feebar bi ko yóbbu ci weeru safar bii la tàmbali. Malakul mawti daa wàcc fëgg bunt bi. Yonent bi ne kan moo ne ci bunt bi? Fatima doomam, xoolal kan moo ne ci bunt bi. Fatima ne ko daa mel ne daa am kuy ñëw di seet si, di ñu siyaar si. Yonent bi ne ko ndax xam nga ko? Mu ne ko déedéet, yow sama papa xaw ma ko de, yow sama baay. Mu ne ko kooku ci bunt bi mooy màbb bànneex yi, mooy tàqale mbooloo yi, mooy def doom yi ñuy ay jirim, yu góor ñi ak ñu jigéen ñi. Ubbil ko bunt bi, kattan ak pexe amul ci lu Yàlla. Fatima nee na maa ngi ubbi bunt bi, maa ngi dégg baatam waaye gisuma ko. Mu naan jàmm Yàlla nekk ci yéen, yéen kërug yonent gi, yéen kërug daraja ji. Yonent bi delloo ko nuyoo ne ko wa aleykum salaam wa rahmatullah, yow sama mbokk, yow sama mbokk, yow Azraïl, ndax dangaa ñëw ngir siyaar si wala dangaa ñëw ngir jël si sama ruux ci ndigalul Yàlla? Mu ne ko musuma siyaare kenn ku la njëkk ci këru àddina gi, waaye daal Yàlla digal na ma su ma ñëwee naa la yërëm, naa am ñeewantal ci yow. Soo ma joxee ndigal ma jël sa ruu, ma jël ko, waaye soo ma joxee ndigal ma jël sa ruu, ma delluwaat ci sunu borom. Kon mbir mi mi ngi sa loxo, xoolal noo waxee rek. Yonent bi ne ko bul jël sama ruu lu dul sama mbokk Jibril daa ñëw jóge fa Yàlla. Waa ana Jibril? Mu ne ko Jibril maa ngi ko bàyyi ci asamaan, malaaka yi di ko jaale sa ruu. Nee na ba kàddoom laataa daanu rek Jibril agsi ne ko yow Muhammad, sa borom mi ngi lay nuyu, sa borom nee na yow yaay ndawam, yow la tànn, bu la neexee mu bàyyi la fi nga dund at ya Nuuhin dundoon alayhi salaam. Yonent bi ne ko waaw, ginnaaw su ma dundee atu Nuuhin yooyu lu cay topp? Jibril ne ko ah, xanaa bu baa dellu sa borom rek. Ah, yonent bi ne ko kon maa ngi waat ci Yàlla, kon jël leen sama ruu, dund gi jeex na. Nee na foofa nag la ruu gi tàmbalee ko ca tànk ya, ca baaraam ya, di rocc ruu yi ba àgg si ba ci wóom ñi. Yonent bi ne ma alladina an'ama allahu, ba mu agsee ci jumbox ji mu ne wa anna maradana ilallah, ñun ñëpp ci Yàlla la ñuy dellu. Ba mu agsee ci dënn bi rocc ruu gi mu ne inna lillah. Foofa nag la doon wax ne ah, inna lil mawti la sakaraat, dee am na waxtaan de, dee am na waxtaan. Fekk yonent bi alayhi salaam bi mu laataa faatu dafa laaj boroomam sukuraatu dee, mu wan ko mu metti tar lool. Ah, yonent bi ne sama yow sama borom, maa ngi lay ñaan sama xeet sukuraatu dee dafa metti, seen sukuraatu dee bu doon 100 99 da nga ma ko jox man ma gàddul leen ko. Mu gàddu loolu. Moo tax bi mu agsee foofu am na lu mu dee Fatima, Fatima jooy, mu am lu mu deeyaat Fatima, Fatima ree.
Ginnaaw loolu nag sunu yaay Aysa radiyallahu anha laaj na Fatima radiyallahu anha ne ko waaw yow keroog lu la yonent bi déey ba nga jooy ak lu mu la déey ba nga békk? Mu ne ko bi ma li ma njëkk a déey dafa maa wax ne day dellu ci boroomam, loola moo ma jooyloo. Waaye la ma bégloo nag mooy daf maa déyaat ne ma yow yaa may njëkk a fekk si sama waa kër yi. Moo tax yonent bi alayhi salaam mook Fatima radiyallahu anha 6 weer lañu rawantee. Xam naa Fatima nag wuute na ak ñu bari, jigéen ñu bari bu seen baay di faatu dee leen ne yaa may njëkk a fekk si, nett moo ko lañ lay wax. Kon mbokk yi, bis bii jar naa bàyyi xel, te gën gi mu def jaar na ci, te ku ne ci ñun danga ci jaar. Ku fàttali ko nii gën gi mu def jaare ci, sa bët war naa taa, sa xol war naa ragal Yàlla. Te it yonent bi nee woon na Jibril dikkal na ma, nee na ma yow Muhammad dundal lu la neex, loo fi dund lu mu yàgg-yàgg faaw nga jóge fi dem ca barab ya, faaw nga faatu. Yow Muhammad àndal ak ku la neex, waaye yàgg-yàgg da ngeen di tàqalikoo. Jëfal lu la soob, waaye li nga jëf dañ la koy fayee. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na sama dund aw yiw la ñeel leen yéen sama xeet, waaye sama faatu yiw la yéen tam ñeel leen yéen sama xeet. Bis ba ma wàccee liggéey nag bañ denc ma rob ma, te du tee seeni jëf yéen sama xeet dañ ma koy wan. Kenn ku ne ci ñun la nga jëf danañ ko wan. Seydina Muhammad alayhi salaatu salaam nee na bu dee lu baaxa ma sant Yàlla, waaye bu dee safaan ba ma jéggalu leen Yàlla. Waaye leneen am na, kenn ku ne ci ñun la nga jëf, bu fekkee say waajur dañoo faatu, bu dee lu baax dañ koy wan sa waajur, ñoom ñu teg ci seen bët bég ci jëf jooju fañ nekk. Waaye boo jëfee safaan ba tamit sa ñaari waajur ne ci biir suuf, dañ leen di wan seen doom jooju li mu jëf, ñu gis ko, am ci gàcce lool, rus lool. Kon mbokk yi, ngalla bu ñu rus loo sunu waajur. Waaye ku ci am sëriñ bu mat sëriñ, te Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu wax na ko, nee na sama taalib yépp seen jëf dañ ma koy wan. Loolu it jar naa bàyyi xel. Mu bu ne war ngaa bàyyi xel sa jëf ja ñu wan sa ñaari waajur, sa jëf ja ñu wan Sëriñ Tuubaa sunu sëriñ, sa jëf ja ñu wan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa mos na caa wax lu rëy rëy, nee na am naa rus naa lool ci téere jëf yi ma gis malaaka yi di ko yóbbu. Kon na ngeen defaraat seeni jëf, bàyyi ko xel. Wax na ca wax ju rëy joo xam ne junju doy na ci. Mbokk yi, lan moo waral càggante gi? Lu tax àjjuma ju ne ñi ngi dégg waaraate taxul ñu waaru? Mbokk yi, bis bu ne ñi ngi jël ci ñun di yóbbu ca barab ya, te kenn ku ne jàpp nga ne yow faatu ko. Foofu lañu seytaane neexee. Bis bu jot am ñu faatu, te kenn ku ne ci ñun moom jàpp nga ne yow da ngay gudd fan, yow faatu ko, sa morom mooy dem. Mbokk yi, ndax dañoo yaakaar duñu faatu, wala dañoo yaakaar bu ñu faatoo duñu dekki, duñu régler suñu jëf, ba tax ñuy tooñ suñu borom, di tooñ suñu moroom, di tooñ suñu bopp? Mbokk yi, ana yonent yi jiitu woon? Ñépp ñu ngi ci biir suuf. Ana waliyu? Ñu ngi ci biir suuf. Ana nit ñu baax ña? Ñu ngi ci biir suuf. Ana xeet yi ñu jiitu woon? Ñu ngi ci suuf. Ana baay ya, ana maam ya, ana maamaat ya? Ñu ngi ci biir suuf. Noonee ñu nekk ci biir suuf, ñu it noonee la ñu mujjee ci biir suuf. Mbokk yi, bakkan bu mos dund da nga mos dee. Suñ borom nee na naa leen nattu ci aw ay, nattu leen ci bonheur, te it xool nu ngeen def, te yéen ñëpp ci man ngeen dellusiwaat. Yonent bi nee na na ngeen bari lu ngeen di wax laa ilaha illallah lu njëkk ñuy dox seen digganteeg laa ilaha illallah, te na ngeen ko sax seen way dawlu yi, seen way faatu yi. Yonent bi alayhi salaam nee na ki gën ci yéen mooy ku fanam gudd te jëfam rafet, waaye ki yées ci yéen mooy ki fanam gudd te jëfam ñaaw. Mbokk yi, Sëñ Tuubaa nee na dee tegtalewul ni nit ki dafa amatul, tegtalewul nit ki dafa nekkatul, waaye ab dog-dog la, rupture la bu am diggante ruu gi ak yaram gi, ñoo tàqale ko, ak jóge ci kër dem ci geneen kër, jóge ci xaal dem ci beneen xaal. Sëñ Tuubaa nee na musiba yépp, musiba ca gën a màgg ci kaw àddina mooy dee. Neen daal lenn dong moo gën a màgg dee ci musiba yi mooy sàggana dee, fàtte dee.
Te kat nee na dee li muy tar tar la ca ginnaaw dee moo gën a tar fopp dee. Sëriñ Tuubaa dee na ci Silkul Jawaahir ba Yàlla bindee dee da koo nëbb mbindéef yi ba noppi defal ko 100,000 kiiraay. Dee gën a màgg asamaan, gën a màgg suuf. Ñu tënkee dee 70,000 ceen. Ceen bu ci ne guddaay ba toll na 1000 at. Malaaka yi duñ ko dégg, xamuñu fu mu nekk, waaye danañ dëgg baatam bis bu jot, waxtu wu ne. Ba Yàlla bindee nag Aadama la Yàlla tàggatal malakul mawti Asraayil dee. Malakul mawti ne ko waaye yow sama borom, ah yaa ngi may tàggatal dee, waaye gan kattan laa koy téye. Yàlla dogal muuri kiraay yooyu yépp ñu jàkkaarloog dee, malaaka yépp gis ko. Suñu borom na dee firil say laaf. Dee naaw firi ay laafam, ubbi ay bëtam. Ba ko malaaka yi gisee dañoo xam junniy at. Bañ xëmmili ko ne yow Yàlla ndax bind nga mbindeef mu gën a màgg mbindeef mii? Suñu borom ne man maa ko bind, maa ko gën a màgg bépp mbindeef, da nga ko mos. Daal di digal malakul mawti nag na ko tàggatal naa la ko, téye ko. Malakul mawti téye ko, mu dal ci loxoom. Dee na ko may ma nag ma woote sama woote bii. Dee xaaju ne man maay dee mi tàqale jëkkër ak jabar, man maay dee mi tàqale diggante doom ak ndey, man maay dee mi tàqale diggante baay ak doom, man maay dee mi tàqale diggante soppe bu ne ak kam sopp, man maay dee mi nga xam ne maay tax bàmmeel yi, xabru yi, armeel yi di dund, man maay dee mi nga xam ne maay màbb kër yi ak njënd yi, man maay dee mi nga xam ne fu ngeen mën a nekk danaa leen fekk, te ku mbindeef bu ne danga ma mos. Kon mbokk yi, dee moomu jar naa bàyyi xel. Sëñ Tuubaa nee na lépp loo bëgg dee fekk la ca, gaawal def ko te sax ca, ndax dee day bette te bu xasee ba ñëw kenn mënu ko fanq. Lépp loo bañ dee fekk la ca, gaawal bàyyi ko, ndax dee buy ñëw day bette te kenn mënu ko fanq. Sëñ Tuubaa nee na ruu gi bu tàqale ko jëmm ji dana am lu woote ñetti woote ne yow doomu aadama yaa bàyyi àddina, am àddina moo la bàyyi. Yow doomu aadama yaa rey àddina, am àddina la rey. Yow àddina yaa doon dajale àddina, am ajal am àddina moo la dajale. Nit ki bu faatoo bañ koy sang dana am lu wax ak moom ñetti kàddu ne ko yow doomu aadama bi, ana say kattan nga, tey néew nga doole lool. Ana sa làmmiñ wu leer wa, tey noppi nga lool. Ana sa sopp ya, tey wéet nga lool. Mbokk yi, nanu bàyyi xel waxtu wii nit ki tolloo ci sukuraat, nga xam ne waxtu wu tiis la, waxtu wu metti la, waxtu wu doy waar la, waxtu woo xam ne ni texeg nit ki ca la aju ak saxee dem ca la aju. Ndax képp ko toll ci sukuraat, Iblis dana ñëw jéem laa yàqal. Te nit ki bu tolloo foofu day mar mar woo xam ne bu ñu ko joxoon géedu àddina yépp du tax mu màndi. Iblis ñëw taxaw ci kanamam, yor ndox mu sedd guy, yor jëmmi waajuram wala jëmmi soppeem, naan ko weddil Muhammad ba may la nga naan. Foofee ku Yàlla dimbalul ba nga weddi fa, kooku mooy am ki am mujj gu ñaaw. Moo tax sunu mag ñi waxtu wu ne di ñaan Yàlla am mujj gu rafet, te mooy deyaale ak gëm Yàlla. Mbokk yi, nit ki bu tolloo fii, ñeenti malaaka dañ ñëw seet ko. Malaaka mu njëkk bi mooy malaaka mu yor wàllu wërsëgam. Dana ñëw ne ko wër naa àddina ba mu jeex, benn fepp dugub wala fepp ceeb wala fepp wërsëg war a lekk amatul, daal di dem. Beneen malaaka ñëw ne ko man maay malaaka mi yor sa wàllu naan, wër naa àddina ba àddina daj, waaye gisatuma benn toq ndax ba mën a naan, dem. Beneen malaaka ñëw ne ko man maay malaaka mi yor sa wàllu noyyi, wër naa àddina ba mu jeex, genn noyyi ko war a noyyee te amu fi. Beneen malaaka ñëw ne ko man maay malaaka mi nga xamee ne maa yor sa wàllu dig, sa dig jeex na. Mbokk yi, lii ku ko dul fàttali ko loo neex defal. Sëñ Tuubaa nee na nit ki buñ ko dugalee, buñ ko tegee ci bàmmeelam, bàmmeel bi day wax ak moom ne ko yow doomu aadama, ah yow de da ngaa war woon, xanaa xamoo ne man maay kërug lëndëm gi, xanaa xamoo woon ne man maay kërug dëggu gi. Neen nag kiñ teg ci kuusu bàmmeel bu dee ko nar a taxe, dana am lu ko tontul ne ko waaw, bàyyi la xel, moo taxoon ma doon digle lu baax di tere lu bon. Su ko defee bàmmeel bi ne ko ah kon yow danaa nekk ab dër ci dëru àjjana ñeel la.
Sa yaram wii dana nekkaat leer, sa ruu dem ci borom mbindeef yi. Mbokk yi, ku dul fàttaliku dee, lu la neex defal. Mbokk yi, ku dul fàttaliku bis ba ñuy régler nit ñi, lu la neex mën nga koo jëflanteeg nit. Waaye daal Sëñ Tuubaa daane wax ne nit ki lum yaakaar ne xaj naag moom ci bàmmeel te doonul lu baax, nee na daa àggagul ci biir bàmmeel. Waaye ku àgg ci biir bàmmeel xam ne lu baax rek nga fa xaj, nga fa moo fa xaj ak yow. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Yàlla nañu Yàlla may ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy fàttaliku dee waxtu wu ne ak saa su ne. Dee mënut a ñàkk, waaye Yàlla ñu fekk ci lu Yàlla gërëm, Yàlla ñu fekk ci lu neex Yàlla. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin.